أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته، صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk jullit yi, bokk ñuy bokk ak Yàlla subhaanahu wa taala, mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal kooru jàmm. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Delluwaat nañ si suñu waxtaanu ndogu li. Ndogu li tey dañ si jaaraale di nuyuwaale ñëpp ñaa xam ne dañ koy suivre. Fa tabaarakallah, leen nuyu baax, di leen siyaara, di dégg tamit ay commentaires yi. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin. Noonu la ñu tontoo laaju benn mbokk bu ñu laajee ci wàllu xëdd. Mbokk mi dafa ne ñaata waxtu, bu fekkee am na ay waxtu, ñaata la nit ki di bàyyi xëdd digganteem ak fajar, yaani ak fajar bii di xar. Ñu koy wax ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaloon na ci ndeysaan ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, ndax xadis bi yaani Zayd ibnu Sabit moom moo solo xadis bi, jëlee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne tasaxarna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam, xëddndoo nañu ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom Zayd muy wax ne summa qaala ila salaa, bu ñu xëddee ba pare, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax leen jóg leen ñu dem julli ji. Summa qaal ila salaa, ila salaa. Xam ngeen waxtu bu daan jotee, Yonent bi salaa sallam day wax ne assalaa, assalaa, jóg leen ñu julli. Fa qultu, moom Zayd bu muy nettali xadis bi, am ku taxawoon foofu ne ko kam kaana bayna al aadaan wa suxuur, ñaata la ñu mun a jàpp ñoo xam ne comme ni ko mbokk mi laajee, ñaata temps ba nga xam ne diggante bi ngeen xëddee ak bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne assalaa, assalaa. Moom Zayd muy tontu waa ji, mu ne qaal qadru 50 aaya, qadru 50 aaya. Moom Zayd mu tontu ko, mu ne ko diggante bi ñu nodd fajar ak bi xëdd ba pare, mu ne ko tolluwaayu 50 aaya bi nit ki di jàng 50 aaya. Boroom xam-xam na am luñ ci wax, mooy diggante bi nit ki xëddee ak diggante ba nga xam ne ñoo ngi noddu assalaatu xayru min an nawm, nga xam ne lépp lu nit ki doon def ci wàllu lekk, ci wàllu naan, da ko war a bàyyi, mu xam ne fajar ji fer na. Si la ko wax ne boobu de boo ko gam-gamlee mooy fi nit ki di jàngi 50 aaya, nga xam ne day taxaw, du ko gaawantu te da koy settantal, nga xam ne ñu bëri ñu koy xam ne xayma nga xam ne dina mot ay 5 minutes wala ay 6 minutes. Kon ala kulli xaal, liñ ci bëgg a tontu mooy que bi ngay bàyyi sa lekk ak sa naan ak fi ñu noddee fajir, bëgg nañ ci lu bon bon mu mot 5 minutes, ndax Zayd bu muy waxtaan, bu muy nettal xadis bi, dafa ne qadru 50 aaya, mooy tolluwaayu njàngin 50 aaya. Loolu nag buñ ko xoolee mooy am na ñoo xam ne def nañ ci seen diagnostic, yaani diagnostic comme ni ngeen koy waxee, ñu ne lu bon bon dina toll si 6 wala 7 minute alal aqal. Loo xam ne moom du mun a ñàkk, ba mun a ñàkk mooy nit ki bu demee ba yegg ci 5 minute diggante moom ak yaani as-salaatu xayru min an-nawm, nga xam ne fajar balaa ñu ko noddu ay 6 heures 18, 6 heures 12, lu bon bon nga bàyyi ko ay 5 heures. Ala kulli xaal moo ngi noonu daal. Nit ki liñ ci bëgg a mooy que Diggante bi ngay bàyyi sa lekk ak sa naan ak asalaatu xayru min an nawm, jàng waaye nga xam ne 50 aaya, te loolu lu bon bon na ci mot ay 5 minute. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen wax yéen tamit kooru jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.